Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, comme d'habitude, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñëwaat nag si ay révélation yu ama am solo, ay jàngat yu pertinent, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Lenn si média yi mu nekk nag ay mbir yu doy waar jamono bi ñu koy faral di def ay débat yoo xam ne jamono bi nekkul lenn nag lu dul jima gàllankoor gouvernement bu bees bi. Ñu nemmeeku si nag télévision bu si mel ni Sen TV, dinañ si ñëw. Waaye tamit tey jii bu leen fàtte, bu 0 heure jotee, ku fekkul nga déposé sa liste doo bokk. Maanaam ngir député Assemblée nationale, am na ñoo xam ne waroon nañoo déposé, mais nag dañu wax que ne nag ab taw bi nga xam ne moo jotoon a jàll, moo jotoon a wàcc si Ndakaar, moo waral nag ñu si baree bari jotuñoo déposé seen liste. Kon nag may nañ leen ba tey jii bu minuit jotee, ku déposé wul moom dootoo mën a bokkati. Mu ngi noonu, ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di koy teewlu. Jaa ngeen jëf.
Ay nit yoo xam ne dara xamuñu ko gaan dara, toog ci télé bi di wane ne gaan ci pouvoir lañ bokk rek. Waaw, moo tax lu neex nga wax nit, lu la neex nga wax nit, parce que ci pouvoir nga bokk, parce que xam nga ne Macky Sall du punir kenn. Macky Sall jàpp ko bokk APR, tëj ko ci kaso bi ak dee dem safara la yemale woon. Waaw, ngeen di def rek di def. Malgré tout ñoo gënoon a xam ne peuple bi jëpp nañ leen, mais nguur, man nguur moo tax daal, nguur daal xaw ma parce que ñun africains yi fi mu nekk nii, boo gisee xoolal ñu say nag réew mi ñëpp say mel ni dëgg lu may bañ a tudd. Waaw, réew mi daa metti, réew mi daa metti, réew mi su mettee kan moo metti réew mi? Ñii ñu dënk réew mi gaan ñu war ko teg ci yoon, teguñ ko ci yoon, ñu sàcc alal réew mi yëpp lekk ko. Ah, ñii ñu dënk leen toogaguñ sax, pareeguñ sax toog, ñu ngi def état de lieu boo xam ne pareeguñ, ñu bëgg na ñooñu liggéeyuñ fi dara quoi. Loolu naafiq mënut a wees loolu quoi, barki Yàlla, loolu hypocrisie dëgg la, hypocrisie dëgg. Mu leeral ne yow boo taxawoon ci kër sax, buñ tabaxoon kër gu bees may la ko 6 mois taxul nga pare installation kër laa la wax, ñu la toxul, nga war a toxu ci benn gox dem ci beneen gox, mais ñi falewuñ sax 2 mois. Waaw, waa ay nit génn gaan kenn xamul lu ñuy nirool. Waaw, ñii sonko sonkolu di sonko sonkolu, dégg nga, soskat yeeg narkat yi ku nekk jóg. Waaw, ñàkk argument, ñàkk argument, loo wax ñu ne waa ñoo ne woon nangam, buñ ñëwee nangam. Waaw, ñoo ne woon kay, ñu ngi doog a falu, xanaa bala nga ne naam na fa. Te xoolal, ñoo gën a xam métit bi leen ko teg lan la. Sénégal bu méttee, ñun ñi nekk fi dañ koy yëg, ñun ñoo gën a dee sax ñu nekk Sénégal. Boo ko waxee nag, ku xam dara moo koy comprendre. Réew mi su méttee, ñun buñ sañoon Sénégal lay neex, parce que luñ liggéey fa la jëm, mais su méttee ci ñun lay gën a bon. Waaw, mais ñoo la gën a tay ne ñii avril lañ toog, avril bii passé, ñoo la gën a tayaatoo ne ñii ñu fi wutu dañoo sàcc alalu réew mi, lakk ko, yàq dañ valeur réew mi, toxal nañ ay milliards. Ñu gis ko ci ay rapport ak cour, ay rapport noir et blanc, rapport Covid bi rek doy nañ kii. Mais déedéet, ñàkk argument tax ñu bëgg a soppali ko ay hypocrite quoi, di wax comme si ay dof la ñuy waxal. Mais fii nit wax boo fi wax tegoo da nga te du waxi nit, dañ ko dajj sànni fa la, indi waxi nit tegal la ko fi, c'est tout. Tappale rek bala maa dee nag, soi-disant jàngkatu tubaab yi bu ñëwee ak seeni français di rouler ay r, ñu naan way c'est des intellectuels. Waaw, wala ab sàcc boo xam ne nii gaañ, xoolal diplôme yi mu am yëpp, jëriñu ko dara, mënu ko tax a wax dëgg. Boo waxee ñu ne la homme d'état, li Ousmane Sonko wax barki démb rek, boo waxee ñu ne la homme d'état, homme d'état, homme d'état ngi nii. Tojaange yi nekk ci réew mi de ñoom ñoo ko def. Jàngat nasaraan yeeg borom diplôme yu rëy yi, soi-disant homme d'état, ñoo réew 1960 ba léegi nag. Tey boo fi dégg ñoom la de, man de gisaguma ab doomu daara bu sàcc wala ab arabisant yooyu ñu ne kii dénk nañ ko lii mu tajee ko, gisuma ko de. Te pourtant am nañ fi ay responsabilité nag, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax.
Yenn intellectuel yi, intellectuel lu malhonnête. Saa waay, boo waxee ñu indi la way, c'est-à-dire fii la xarit di la jaay loo xam ne yow saa waay. Dégg naa keroog ku naan benn waay bu doon laaj fii ci seen groupe bi la sax, yaakaar naa am di war a ko doon laaj bari mu ne Ousmane Sonko li wax, dama bëgg nga indil ma ci argument. Ma ne la dama jël rapport Cour des comptes bi tagal ko ko, rapport Covid 19 bi demal nga jëlee ko nga teg ko ko, demal nga jëlee ko rapport OFNAC yi nga tagal ko ko. Ñaata rapport a fi génn? Ñaata rapport ñoo fi génn? Ay ndi ruus ñu ragalul sàcc alalu réew mi ba pare taxaw di saaga sénégalais yi quoi. Jaane yoo guerrier nga quoi, genre Lat Diop gi. Te buñ la ne tarap, dégg nga, ay maire nga yeb ci kaar jox la 3000, ñu dem fa taxaw naan dañuy xaraayoog dañuy kii, gëmuñu sax li ñuy def. Réew mi nag dama gëm ne balaa muy baax day tege ci yoon. Réew yi fi baax yëpp, demal nga jëli révolution française, demal nga jëli États-Unis d'Amérique, demal nga jëli fu la neex ci àdduna bi. Réew moo gis mu baax daa am fa mu jaar, fii la jaar. Askan waaye fipp ne lii de fi nekk day changé ba faw. Ñu am Yàlla baaxee leen ay njiit yu méngoog seeni bëgg-bëgg, ñu changé départ bi nag. Dégg nga, ñii di mbow fii yëpp système bi lañ. Ku ciy wax ay tappale ki kasaw kase ki kàcc rek lay wax, du la waxal dara lu mën a argumenté, fen rek ak haine ak bañ. Bu ñu waxee nga sentir haine ak bañeel kese. Waaw, te seen fen yi yàgg nañ ci. Nit ku fen 4 at, kooku dootul rusesi, day dem ba miis fen gi quoi. Bu ñu waxee rek, boo amee xel, bu ñu ne tak di wax rek, xam ne ñii duñu wax kat dëgg.
Ñii ñëw ñooy génn wax, ñëw ñooy génn wax de. Wax naa leen fii ne ñëw ñooy génn wax. Ñii ñoom Ousmane Sonko lu mu wax noonu, gars yi tontu nañ leen bu yàgg. Xam ko xam nga leen tontul mooy nee na Bougane lañ xebal na ko demal nga tontul ñu. Waaw, léegi nag toog naa ay militant APR comme wax nga indi la vidéo Bougane mi ma naan la ñun waxuñ Bougane, surtout xuñ Bougane. Bougane li ñuy wax xamuñ ci dara, baayam ak yaayam xamuñ ci li ñuy wax dara. Nekkul homme d'affaires bu chiffre, nekkul ku jaar ENA bay xam chiffre yi. Chiffre yi ku ko xam mooy ña fa nekkoon, ñoom ministre Sonko, ñoom Amadou Ba, ñii ñoo ko xam. Waaw, léegi nag duñ ñemee jàkkaarloo ñoom génnoo, buñ génn wax rek musiba dal leen, moo tax ñu xebal Bougane. Waaw, li ma waxee nii rek duñ ko tontu mukk. Moo tax fii kuy taxaw naan Bougane nii Bougane naa, yor nga comprendre sax. Bougane gars yi dañ koy yebal pour mu ñëw divertir nit ñi. Yow 3 at yaa ngi nekk naan Macky Sall baaxut, yàq na réew mi, ñu Ousmane Sonko ñu bëgg liggéey, commencé leen sabat naan li ngeen di liggéey baaxut, mënu leen liggéey, nen yokk naag lii ak laa yooyu noonu mooy lan. Léegi Ousmane Sonko génn wax li nga xamante ne moo tax nen yi yokk, moo tax dund bi yokk, xaalis bi ñu ko doon defee yëpp Macky Sall sàcc na ko yóbbu ko. Kii ñëw wax ko la nga daan dénoncé ay xat ba dénoncé fi ne Mansour Faye dafa sàcc Sénégal yi 98 milliards dóor ko compte privé. Loolu Ousmane Sonko ñu dëggal ko, au lieu nga ñëw mën a justifier Ousmane Sonko wax, yow nga dem taxaw fële def sa conférence de presse naan li Ousmane Sonko wax ni kaa ma defee léegi du ngeen coowat li ñuy wax ci ñoom Amadou Ba. Man la Amadou Ba xebal daal, ñëw leen ngeen wax ci man. Nit ku am xel ba pare taxaw naan da ngay ñëw défendre Bougane. Li ma leen waxee ngi nii, ça suffit, lii rek la. Nee naa leen Amadou Ba ak ñoom Moustapha Ba duñ génn mos a génn lay, te buñ génnoon di lay te du indi chiffre, parce que buñ génnee la gars yi dañu ne annoncé nii tegal leen gis, buñ génnaatoon ñu indi leen lu gën a pire. Moo tax kenn du génn, xamante ne ñoom neen, parce que lu toll ni accusation bu toll nii kenn duñ ko animé nit plus de 15 000 milliards ñi teg ko son ndodd, yow nga jëm ci ay élection mënoo taxaw génn weddi ko. Ousmane Sonko la moo tax mu ñëw ba élection jëli mu da koo génne, loolu dafa nekk hasard. Wan leen ne la ki ngeen ñii di laajaa réew mi nii di laajaa assemblée kenn baaxu ci, ndax lii ñoo leen ko def, parce que suñ ko defee duñ ko mën a weddi. Léegi nag après militant yi dañu xam ne ñii baaxuñu. Ñii dañuy jàng politique waaye mënuñu politique, dañuy wax rek.